Bismillah, barke borom Touba. Tey dama ñëw ngir leeral caaxaani Mbàkke Sakho, nga xam ne day fenal Yàlla, di fenal yonent bi, di yàq diine lislaam, di daganal lu xaraam, di araamal lu dagan, lépp teg ko ci xelum boppam. Mu bëgg leen a wax lii caaxaan yi mu nekk fan la ko tàmbalee. Ma bëgg ngeen topp vidéo yi ba mu jeex, incha Allah. Kon bismillah, ma tàmbalee. Bu ngeen xoolee ay mbiram, ma ngi tàmbali le 23 mars 2016 biñ ko invité Sénégal ca kanam. Booba nag ma ngi wax ay wàllu wasila, di wax nit nan la war a toppee wasilaam. Booba ma ngi def campagne rek, parce que moom loolu mooy ay mbiram, maanaam saa su ne day bëgg a fës, bëgg a jiitu. Ñu déglu ko lan la ca waxoon.
Li ñuy wax lislaam ci boppam, nit ki naka la ci war a doxe, ak suñ borom li muy digal ne na ngeen wut wasila, lan moo tax mu leen koy wax, ak lan moo tax nit du wat sëriñ, lan moo tax nit du wut sëriñ, ak sëriñ lan mooy njëriñam, ak lan la war a def ci ay ñoñam.
Léegi kon yéen a ngi dégg, booba ma ngi wax sëriñ lan mooy njariñam ak lan la war a wax, lan la war a def ci ay ñoñam. Booba nag dafay attaqué sëriñ si ngir wane leen li nekk baaxut, parce que moom dafa bëgg a woote jamono jooja. Lan la bëggoon a woote? Ne moom la fi Yàlla yebal ngir mu yeesal diine ji. Ñu léegi ma indiwaat leen ci beneen vidéo, loolu gën a leer.
Jamono yi dëgg feeñ a jot, te li Yàlla wax ci Alxuraan dafa leer: qul jaa al xaqu wa zahaqa al baatilu inna al baatila kaana zahuqan. Dëgg moom dikk na di naax saayal neen, te neen dana doon lu naax saay. Te Sëñ Tuubaa wax na ne wa amma dawlatul baatil wa in ala fa zaahixun wa saafil.
Kon yéen a ko dégg, ma ngi ne jamono daa toll fi nga xam ne dëgg day feeñ, ay neen naax saay. Te booba ma ngi wax ne alxuraan lañ war a topp ak xaddis ak waxi mujaddid yi. Maanaam nee na Serigne Touba, Cheikh Ahmed Tidiane Chérif ak Cheikh Abdou Khadir Jeylaani dañoo ñëwoon ngir yeesal diine, te ñooñu dañuy dem, keneen ñëw wuutu si leen, ndax 100 at bu ne, te ma ngi tegtaloo loolu xaddis la, Yàlla day yebal kuy yeesal si diine ji, mooy li yonent bi ne inna laa yab'asu ala ra'si kulli mi'ati sanatin man yujaddidu laha diinaha. Booba ma ngi gëm xaddis. Léegi nag loolu fi mu koy gën a leeralee moom laa leen di tegal.
Ku am gis-gis te xam-xam nga ne jamono jii ñu toll, jamono ci la daan toll ndawul Yàlla di yegg si loolu, parce que loolu pexe amu ci. Fu waaye mënti ne di tuddoo sëriñ ci réew mii, naan ay këru diine yi ñuy wax nii, man maa ne tappale la. Cheikh Ahmed Tidiane yi, Cheikh Abdou Khadir Jeylaani, Sëñ Tuubaa du ñuy noonu, du ñuy wujj. La leen fi indi woon lenn la. La fi indi woon Moussa, indi fi Iisa, indi fi yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam di tabax diine. Lu mel noonu moo fi indi Cheikh Abdou Khadir Jeylaani, moo fi indi Cheikh Ahmed Tidiane, moo fi indi Sëñ Tuubaa. Te ñoom lay seen mission mooy yeesal diine. Ñee dañ doon tabax, ñoom ñuy yeesal.
Yéen ko dégg. Kon mu ne ku am gis-gis xam nga ne fii la jamono daan toll, Yàlla di yebal ndaw loo xam ne nii mooy yeesal si diine. Waa ndaw loolu kan la war a doon? Comme que sëriñ si ñoo ngi fi nag, mu ne këri diine yi fi nekk yépp moom moo ne ay caaxaan la. Waaye li ko ciy fekk après dinaa leen ko wax. Mais li mu bëgg a wax foofu mooy comme que daa am ko war a yeesal si diine ji, te ñi fi nekk ñëpp ay tappale la, ay caaxaan la, kon kay kenn fi des muy moom. Loolu nag dina gën a leer.
Loo xam ne sax vidéo bii mooy vidéo, mooy déclaration bi nga xam ne moom lañ war a def ak woote ji nga xam ne moom la ñu war a woote. Mais dañuy woote, waaw, ñun dañuy woote ñun, waaye ci ndigalul Yàlla la ñuy woote. Loolu nag nit ñëpp ne dëgg la ak nit ñëpp ne du dëgg moo yem ci ñun de, déedéet. Loolu suñu diggante suñu borom la. Dañuy wax ne wa yaqulu lazina kafaru lasta mursalan.
Kon liy leeral ne moom moo war a woote, dégg ngeen mu ne ñoom moom day woote, waaye ci ndigalal Yàlla lay woote. Te loolu nit ñëpp bokk gëm ko ak ñëpp bokk weddi ko moo yem. Te booba ma ngi wax ne xaddis lañ war a topp, alxuraan lañ war a topp ak waxi borom xam-xam yi. Ba pare nee na bu ëllëgee ku topp loolu doo am aw lay. Fi mu ko waxee laa leen tegal, ngeen déglu.
Wax jii nag dama ci wax benn wax, mooy ku ko déglu ba mu leer la, na la leer na sa borom wàccoon na ak yow.
Léegi yéen a ko déggandoo, nee na alxuraan, xaddis ak waxi borom xam-xam yi li muy leeral noonu, ku ko dégg ba mu leer ci yow, bu ëllëgee doo amul lay. Kon lan moo tax moom luy mu ñu koy bàyyiloo tey? Te moom dafa waxoon ne suñ borom moo ko ko leeralal ba mu leer, mu sant ko mu koy leeralal nit ñi. Loolu laa leen di tegal, ngeen topp.
Lu ñu leeralal la ba mu leer ñu, ñu sant ñu ñu leeral ko, doy na sëkk. Loolu lañ ci am. Nit su ne dëgg la ak mu ne du dëgg moo yem ci man, sama yoon nekkul ci loolu. Li ma leer daal nañ ñi man mooy li may wax moom leer na ma ne mooy dëgg fa Yàlla.
Kon yéen a ko dégg, nee na lii dañ ko ko leeralal ba mu leer, ñu sant ko mu koy leeral, te lii mooy dëgg fa Yàlla. Te booba ma ngi gëm alxuraan, ma ngi gëm xaddis, ma ngi gëm waxi borom xam-xam yi. Ba pare daan joxe ay numéro ku ko bëgg a contacter ci loolu contacter ko. Nga xam ne propagande la daan def, di woote ne moom mooy mu jaddit bi.
Te loolu dafa wax nag ne mujaddid bu dikkee dañ ko war a topp, suñ ko yëgee ak suñ ko yëgut. Moom laa leen bëgg a tegal nii ngeen déglu ko.
Li nga xam ne xarnu bu ne lu des ci jamono, mujaddid bu ne su fi suñ borom su ko fi yebalee ba mu ñëw ba wax la mu war a wax, ñëpp moom lañ war a àndal, suñu xamee ak suñu xamul.
Kon yéen a ko dégg, nee na mujaddid bu ne bu dikkee ba wax la mu war a wax, nit ñi moom lañ war a àndal, suñ ko yëgee ak suñ ko yëgut. Kon jàpp leen ne mujaddid Mbàkke Saaxo moom ngeen war a àndal. Mais ba ñuy ànd ak moom, Yàlla di ko leeralal mbir yi te kenn du amul lay, booba dañoo wax ne xadis lañu war a gëm. Te jamono jii moom bi mu sànnee xadis, waxuñu ne lii muy wax Yàlla moo ko ko leeralal. Da lay manipuler rek naan la boo demee verset sàngam, numéro sàngam, te li muy wax interprétation boppam la, ay feni boppam la rek. Léegi nag jamono jooja lii wane ne moom moo nekkoon mujaddid bi, da daan firi aaya yi firi goo xam ne nii kenn mësu koo firi. Moom laa leen di mujjal tegal ngeen déglu ni mu daan firi ay alif laam miim, di wax lu muy tekki ak ñoom xii miim xëyin seen xaaf.
Alif laam miim, alif laam miim, alif laam miim saad, alif laam ree, alif laam ree, alif laam ree, alif laam miim ree, alif laam ree, alif laam ree, kaaf hee yee ayn saad, taa xee, taa siin miim, taa siin, taa siin miim, alif laam miim, alif laam miim, alif laam miim, alif laam miim, yaa siin saad, xee miim, xee miim, xee miim, ayn siin xaaf bokku ci, xee miim, xee miim, xee miim, xee miim, xaaf nuun. Noonu la demee. Yooyu ay titre la. Soo demee tamit yaa ayyuhal muddassiru titre la, yaa ayyuhal muzammilu titre la, te titre ki nga xam ne jamono ju ne suñ borom moom dafiy teg la.
Kon yéen ko dégg, ma ngi firi alif laam miim ñoom yooyu nga xam ne benn borom xam-xam mosu koo firi, di wax naan ay fal la, maanaam ay pal, ay ndombay tànk daal. Li nga xam ne ku Yàlla nar a yónni pal gi mu lay pal, comme ñu naan monsieur le maire wala monsieur le président, kuy na Yàlla nar a yónni ay alif laam miim la lay falee. Te nag bi mu ko waxee ba pare daa wax ne bu ko kenn dégg weddi ko, parce que lii du xam-xamu boppam. Ba pare maanaam te kenn du weddi lu mu xamut. Léegi moom li muy weddi jamono jii, di weddi Buxaari, di weddi borom xam-xam yi, moom lan lañ ko ci war a wax? Ñu déglu loolu.
Rasul su doon ci jamono yonent bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lay waxal, waaye su waxee ar rasul jamono bu ne mujaddid bi nga xam ne suñ borom moom la yeesal loo 100 at boobu moom lay waxal. Lii nag bu kenn dégg weddi, ndax nit du weddi lu mu xamut, te man li may wax du sama xam-xam. Ayn sin xaaf lu tax ma ne bokku ci ayn sin xaaf ab code la boo xam ne suñ borom ci lay wax yoo ñooñu muy waxal. Kum ciy waxal ku ne lam lay waxal ma code bam fekkee ma day mel ni SMS rek. Yeex maa dama lay SMS, kon suñu borom moom day ayn sin xaaf moom.
Kon yaakaar naa yéen a ko dégg, nee na maanaam bu Yàlla waxee ar rasul jamono yónent ya, yónent ba lay waxal, waaye bu ne ar rasul jamono ji mujaddid bi lay waxal, te moom mii mooy mujaddid bi, te ay waxam bu ko kenn dégg weddi, ndax nit du weddi lu mu xamut. Kon yéen a ko déggandoo. Man nag ginnaaw moom lam doon wax Yàlla ko ko waxloo, ñun loola la ñuy topp, muy alxuraan ak xadis. Lii muy wax nii nga xam ne ay feni boppam la, bu ko kenn topp. Li ci war mooy ñu duma ko comme niñ ko dumaa woon jamono yi muy tooñ yoonu murit, ba mu wax ne li ma waxoon lépp du dëgg. Foofu laay daaneelee, ñu déglu ko. Jërëjëfe borom Touba.
Li ñu wax ci màggal Touba gi, maa ngi koy jéggalu, tuub naa ko, kon du dëgg. Li ngeen wax ne ci maanaam maam yoonu Yàlla, ndigalul Yàlla, ku amut ndigalul Yàlla moo ca def dara. Maa ngi jéggalu, maa ngi koy tuub ba tey it, kon du dëgg.